عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Salaamaaleykum soxna si.
Waaleykum salaam sëñ bi.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mën nga ñëw fàttali tur bi ak sant bi?
Waaw, maa ngi tudd Oumy Diatara.
Waaw Oumy Diatara, tey dañoo ñëwoon fii def suñu visite, ñu fekk leen ngeen tiim ay aliments yoo xam ne mi ngi jóge si mbirum transformation agroalimentaire. Ñu bëggoon en résumé nga daal di ñuy limal yi nga xam ne jot ngeen ko fee transformé ak ni muy demee.
Waaw, ñu ngi fi transformé ay produits yoo xam ne yu naturel la. Waaw, lu ci mel ne confiture de mangue lañ koy wax, moom it ñu ngi ko liggéeyee ak ndoxu suukar, garanti na mu ñu moom itam. Comme sama mbokki jigéen ñi, buñ demee ba mangue manqué, mën nañ ko defar lu ci mel ne salade de fruits. Waaw.
Kon daal su ma déggee, maanaam day indi mbirum bi économiser, parce que bu fekkee ne au lieu que nga bàyyi mango ji muy yàqu, mën nga ko transformer en sirop.
Encore.
Waaw, léegi est-ce que sirop mango rek ngeen fi defar wala yeneen yi ma tiim ay lan la moom?
Non, defar nañ fi yeneen itam yoo xam ne.
Yu mel nan?
Lu ci mel ne confiture de piment, sama mbokki jigéen ñi di ko wax soosu kaani.
Soosu kaani.
Moom itam comme sama mbokki jigéen yi nga xam ne dañuy utiliser produit lu mel ne masi amu si, dañ ko liggéey ak naturel. Te moom it garanti na, mën na yàgg si pot bi.
D'accord, léegi moom mën nga may waxal si duration bi, maanaam li muy durer, nga xam ne mën nga koo utiliser un an, 2 ans, un mois wala lan lay tollool quoi?
Mën na utiliser wu un an ba lu ko ëpp, mais bu fekkee dajji woo ko, bu fekkee dajji nga ko it, su la neexee nga def ko si frigo.
Ah, soo ko defee si frigo mën nga continuer di ko utiliser sans problème. Waaw, xam naa kon dañ lay bàyyi ñu jaale si sa naataango bi mu expliquer ñu moom tamit aliments yi nga xam ni tiim na ko. Waaye man tamit dama leen di bàyyi ak sama naataango mu laajal leen question yi nan la fay demee mu gën a leer.
Nuyu naa la soxna si.
Maaleykum salaam, fay naa la.
Ba yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Tur beeg sant bi?
Soxna Jaara.
Soxna Jaara, na nga def?
Maa ngi fi.
Ba yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm.
Waaw, damaa gisoon nga tiim ay produits yoo xam ne dafa fasantikoo, ma la doon laaj yii nii mooy yan?
Waaw, wax nga dëgg, produit yi ay produits yu naturel la. Ñoo ngi koy liggéey fii si centre de recherche et de déchets Soxna Rokhaya Bousso fii si Touba Guédé, di centre boo xam ne day jàngale informatique, mais en même temps day jàngale waale transformation.
Ngeen di jàng informatique?
Waaw, dañuy jàng informatique, waaw.
Lii nii tamit?
Waaw. Lu ci mel ni kii ñu tiim lii, ñoo ngi koy wax confiture de bisaab.
Lii du cuuraay?
Non, confiture de bisaab la. Ñoo ngi ko defaree bisaab ak sucre ak fleur d'orange ak sucre vanille. Moom tam, moom nag dañ koy def si mburu, comme ni ngay jëlee sa mburu nga def si beurre.
Mburu.
Noonu ngay jëlee kii bi tamit nga def ko sa mburu. Lii nag moom la ñuy wax coco jinjeer. Ñoo ngi ko defaree coco ak jinjeer ak meew ak sucre. Lii nag moom la ñuy wax buy kaare. Ñoo ngi ko defaree buy ak jinjeer ak meew ak sucre. Lii moom la ñuy wax gerte suukar. Lu ci ëpp nag ñun gerte suukar bi ñuy xam mooy bi nga xam ne gerte kese lay nekk ak sucre, mais bii am na sucre, am na gerte, en même temps tamit am na coco, am na jinjeer ak meew. Ñuy ñaan rek parents yi ñu àndi seeni doom ci centre bi, ndax centre bi am na solo lool.
Jërëjëf, kon ñoo ko gisandoo. Lii mooy li nga xam ne mooy transformation yi nga xam ne ñii ñoo ko defar, mu jëm si wàllu ay coco jinjeer, ay gerte, ay ñoom buy carré, ay ñoom sosu kaani yëpp. Léegi xam naa ne du ñoom kase, bu ko defee sama caméraman damay topp ma dem xool ñi si ginnaaw ñoom lu ñu yoree.
Salaamaaleykum soxna si.
Waaleykum salaam sëñ.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, di ñaan nga fàttali ma tur bi ak sant bi.
Waaw, maa ngi lay fay. Tur bi ñu ngi koy wax Soxna Penda Diop.
Waaw soxna Penda, Bamba Solution ngay waxal. Tey ñu defoon déplacement, fekk la nga tiim ay aliments yoo xam ni ay transformation agroalimentaire si lañ ko jaarale. Léegi ma bëggoon en résumé yi nga xam ne tiim nga ko mu bari te wuute, nga wax ma nan ngeen ko transformé ak yan ak yan moo fi nekk.
Waa, yii nii ay sirop la, sirop woon, waaye biñ ko defaree pare ñu ñëw ko tuddee sirop, ndax consommé dañ koo consommé pare dafa mën a yàgg. Moo tax ni ñu koy gisee nii, ñu ngi koy defaree loo xam ne si ni maanaam am na yu ñu ci def yoo xam ne si ne moo koy téye ba tax mu mën a yàgg. Lii nii sirop la, sirop de jinjeer la. Bii nii sirop de bisaab la, bisaab bu xonk. Bii nii sirop de bisaab bu weex. Waaw, mais nag lu nekk liñ ciy def dañ koy def citron, ndax citron boobu noonu mooy tax mu mën a consommer lu yàgg. Ba pare dañ koy tamit togg, ndax togg boobu tamit da koy gën a mën a consommer lu yàgg. Te lii nii Ndiire 6 mois du def dara. Bi ñu ko defaree pare, mi ngi taajee fii nii, ayow dugg ci ay congélateur pour muy sedd ak yooyu. Te butéel bi boo ko jëndoon, boo amoon ay gan yu bari, benn butéel doy na leen, ndax du boo ko jëndee du nii nga leen koy joxee ñu naan, ndax butéel bii nii mën nga cee def 10 litres ndox, bu dee da nga koo xaaj nga def ci 5 litres ndox.
Kon daal su ma la déggee, yow boo yoroon tey saaku buy wala saaku daqaar wala saaku bisaab, au lieu que nga denc ko muy dem di yàqu, mën nga ko transformer def ko sirop boo xam ni saa yoo soxlaa da ngay jël tuuti la nga soxla rek nga daal di koy defar.
Saa yoo soxlaa jël tuuti li nga soxla daal di defar. Boo neexee tamit mën ngaa defandoo yëpp, ndax yooyu nag bu dee da nga koy jëfandikoo bala moo am 6 mois ak lu ko ëpp noonu mën naa jeex daal maanaam.
Waaw, mais saa yoo ko tijjiwul moom problème di ko gaaw am.
Benn problème.
Léegi dafa mel ni am na yeneen yu ma fi gis yu bokkul ak yii, comme genre bi dafa mel ni xaw na wute ak yii, ndax mën nga ma wax ñaari lan lan?
Waaw, benn sirop de buy la.
Mooy bii ma téye.
Waaw, buy la, buy la, waaw. Même bii nii sirop de kii la, Dakar la.
Bii mooy Dakar bi.
Même yëpp même yoon bi rek yow boo ko bëggee defar. Waaw.
Mais affaire yi compliqué na bi ngeen koy jàng ak yooyu noonu, amoon ngeen si ay jafe-jafe wala man instant bi lii ku ma ko bëggoon a defar loolu dana ma jaaxal, mais wala amoo leen si woon benn problème?
Waaw, biñ avant ñooy commencé nag xaw nañoo jaar, ndax naa lii jus na nga koy toggee nangam ak nangam ak naam, te boo koy togg tamit day jël temps, ndax day laaj nga set am civilisé, ndax liggéeyu jigéen dafa mën a jël kii nii, dafa war a set, civilisé ba pare. Lu jigéen lépp lu xeetoog loo xam ne si ne jigéen na koo defa daal dafa war a set, te même boo ko defarul tamit ngir ngay liggéey mën nga koo defar nga pour ngay naan ak yooyu, ndax baax na si wér gu yaram, amul benn kii colorant.
Ok soxna si, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la jël gërëm. Xam naa dañuy ànd rek ak yéen daal di jàll si ñeneen, daal di gën a yaatal, muy gën a leer, ngeen ñuy gën a topp incha allah. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ba tey rek ñuy continuer ak yéen ñëw fii si Kéré bu Touba, fas yéene la présenté ay transformation yoo xam ne ñu ngi ko fiy amal. Tey nag dafa mel ni li ñu tiim damay nuru eau de javel, waaye nag Olof Njaay dafa am lu wax, nee na ki fekk mbojj moo la mën a wax nu dugub toll. Kon xam naa amaguñ si lu ñu leer, man ak yéen ñoo koy amandoo. Ma jàkkaarloo ak kenn si élèves yi nga xam ne ñoo ko doon defar. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax.
Tur bi ak sant bi?
Ami Ndiaye la, Ami Ndiaye.
Soxna Ami Ndiaye, est-ce que mën nga ma leeral transformation yi nga xam ne yéen a ngi ko tiim nii, muy transformation chimique, mën nga ma leeral lan la quoi?
Transformation yi ci mooy transformation eau de javel la.
Eau de javel. Mën nga ma wax ngeen li ngeen koy defaree?
Li ñu koy defaree yomb na trop. Dangay jël doo amee ndox, dangay am ndox mu neex. Ak Boo amee ndox mu neex ak eau de javel grain ak xeme ak colorant.
Yëkkatil voix bi.
Colorant mooy matière bi nga xam ne da koy def lu mel ni lu xaw a jaune, loolu mooy colorant, waaw.
نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.